Pape Malick Ndour commissariat wala gendarmerie lay fanaan tey ji, ndax biñ ko wooloo déglu ko ba noppi nag dañ ko téye. Moom ministre Macky Sall bi woon nag ñu koy toppee trouble à l'ordre public, acte de nature à porter atteinte au fonctionnement régulier de la République, maanaam ku mën a solfaañe doxinu état bi ak woote insurrection ngir ñu jële fi nguur gi fi nekk, yoo xamante ne ni itam mën na indi jiixi jaaxa ci xelum ñi nga xam ne ñoom ñooy soldaar yi réew mi ak waa réew mi. Looloo tax nag ñu ni ko na toog te déglu. Toogaay bi nag mooy tekk ni du fanaani këram tey ji. Waa APR cadre yi ñoom daal dinañ koy ñaawlu bu baax a baax ni li ñu ko def du dara lu dul jaay ko doole, téye ko, jàpp ko otage. Abdoulaye Kane bokk ci cadre APR yi lañ ciy dégloo ko jokkoom ak Amadou Sabar Ba.
Nakarlu nañ ko, am nañ lu ñu métti ndax yaakaaruñ ko woon. Bu ñu paree ci Farba, pare ci Lat Diop, pare ci Abdou Nguer, ñu gis tey ak ñeneen ak ñeneen ku lim juum li ñu def Pape Malick Ndour, bàyyi ko ba mu génn di julli, ñu ñëw ne ko kiit jox ko convocation, ne ko na wuyu une heure de temps après, mais ñu ko mu préparé wu jëlu ay avocat am. Xanaa nekk ñu ci un état de droit li ñuy daw bay làkku. Pape Malick lu mu wax ba nga ko wax samedi bële, ñu bàyyi ba àjjuma ne nañ ko convoqué pour téye ko fa week-end bi. Ban njëriñ la am? Tey suñu dëkk bi gis nañ nu mu mel, dëkk bi doxul sur le plan économique, doxul, ñii di wax dette cachée, ñii di wax rapport caché. Ñu war a góorgóorlu xool lu ñuy sukkatee suñu réew, mais amuñu lu ñu def lu di jàpp ay opposants di leen tere ñu wax seen xalaat. Lii mooy Sénégal bu dellu ginnaaw, dafa ñaaw.
Jàppoo ne kàddu yi mu yëkkati woon xaw na diis loolu.
Waaw, kàddu yi mu yëkkati, ñii nee nañ diis na, ñii nañ diisul, waaye ça dépend ku nekk ak fi nga toog bi nga koy déglu. Ndax comme ni ma ko ba yàgg fàttali ko, am na kuñ fi ci at yu mujj yi, am na ku ci wax kàddu yoo xam ne gën na diis lii lool te kenn waxu ko dara. Am na ku ne dina wut ay téeméeri 200 ndaw dox dem jëli ji Macky Sall génne ko ci palais bi. Am na ku fi ne dinañ jàpp Macky Sall def ko ni Samuel Doe te dara fekk ko ci. Donc boobu ñu ngi koy wax waxu politique kese la woon, lii waxu politique rek la. APR c'est un parti républicain. APR parti bu am ay kilifa la, parti bu mature. Ñu ngi wax suñu ay ndaw nañ toog dëkk, génnloowuñu kenn, tàlloowuñu pëna kenn, saaga wooluñu kenn. Li ñu war a def nag dinañ ko def ba mu mat sëkk, waaye dans la légitimité.
Ñoom ñi nga xam ne nag ñoo doon sàkku ñu bàyyi Lat Diop ci mbiri APR ba léegi, ñoom li ñu bëggoon mooy marche suba, waaye marche booba nag préfet nee na du mën a nekk, ba tax na nag joxewu ci ndigal. Day bañ nag ñu xatal circulation bi ba pare mu daal di fay doxe nag daal di mën a indi jeneen i jëye, moo tax mu ni du am. Ñi ko bëggoon amal, organisateurs yi, Cheikh Ahmed Tidiane Danfakha ci la bokk, ñu déglu ko ci jokkoom ci téléphone bi ak Amadou Sabar Ba.
Guédiawaye la muy yaatu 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 yaatu, maanaam est-ce que ñoom amuñu woon feneen fu ñu mënoon defee ñoom seen demande fu dul ñun fi ñu jël?
Ñooñal la.
Naka la ñuy dugalee? Dafa am benn entité, benn mouvement bu jóg, xaw ma gone yi, je ne sais pas comment on les appelle. Ce qui est sûr et certain, ils sont de la mouvance présidentielle, précisément ils sont de Pastef. Nee nañ dañuy def marche, même itinéraire bi nga xamante ni ñun moom la ñu jël, même date bi nga xamante ni ñun moom la ñu jël. Mais c'est une volonté manifeste de vouloir saboter, dañu bëgg saboter tout simplement.
Est-ce que ñoom njëkk ñu leen a déposé?
Ñun ñoo leen njëkk déposé, j'ai les éléments attestant avec moi-même. Ñun ñoo leen njëkk dugal suñu demande depuis le 6 octobre, ñun lañ dugal suñu demande. Ñun léegi ñu ne ñu duñ ñu may parce que dañuy bañ ñun ak ñoom ñu mbëkkante ci terrain bi, dañuy bañ circulation bi dem, dañuy bañ nit ñi ñu yàqal leen seen liggéey. Ñaata marche moo am ci réew mi? Pono tàkkul, bis tàkkul, nit deewu fi. C'est-à-dire que ñoom ca lañ ñuy woo, ñun duñ leen fekk ci loolu. Ñun duñu taal bis, duñu saaga, duñu yàq. Ñun Sénégal moo ñu ñor, Sénégal la ñu nekk di xeexal. C'est-à-dire que nag nit damaa jàpp ne bu amee lu ko métti ci biir xolam, war nañ ko mën a may benn espace d'expression mu génne li nekk ci dënnam. Mais Lat Diop, acharnement politique bi dafa commencé ëpp, débordement yi dafa commencé ëpp. Mënoo téye nit ki lu ëpp at ci kaso bi, mënoo koo atte, mënoo koo may liberté provisoire. Xanaa nit sax buy jaay yàmba, ay mbokkam dinañ génn jàppale ko, donte xam nañu nekkul ci dëgg. D'autant plus que nag ñun ñu ànd ak koo xamante ni xam nañu dañ koo tooñ, ñu ne ñun dañoo am lu ñu métti, nañ ñu may ñu génn dox doxinu ñaxtu, wax suñu nakar suñu biir xol, àdduna dégguñu. Ñu ne loolu ñun mënuñu ko may parce que c'est trop demandé. Ay en plus li ma ci gën a nakari, c'est pas la première fois, tey c'est la troisième fois que ça se produit. Après li ma ci gën a nakari, dañu interdire ñu ne duñu def suñu manifestation. Dafa am benn salle boo xam te ni bi ñu fa dee def réunion ëpp na 10 at ci tey, mooy centre polyvalent bi nekk ci enseignant. Bi ñu ñëwee pour def benn conférence de presse pour alerter l'opinion nationale comme internationale sur la situation du président Lat Diop, liñ fa fekk ci dispositif sécuritaire moo ëpp militants yi. Tu trouves ça normal?
Ñu des ci diggante pouvoir beeg opposition bi ba léegi, ndax démb la fi avocat yi Macky Sall gonto conférence de presse wax ci bor bi, ni bor buñ nëbbu amul, rapport yuñ nëbbu moo am. Ñu gont nag di leen tontu ñoom waa AP, waa PASTEF, ni nag ñoom waxuñ dëgg, bor buñ nëbbu lu wér la, lu am toll na ci 4850 milliards, mooy 5000 milliards yi ñu doon wax, 7 milliards de dollars. Loolu nag la ñu wax ni nag ñoom ñoo ko nëbbu ba noppi. Waly Diouf Bodiang mi àndoon ak ñi mu doon seqal parti bi di wax, nee na APR ci boppam lañ war a tas ndax dañ leen a bëgg a yàpp fi mu ne nii. Abdourahmane Diallo.
Quand Maître Branco venu défendre M. Ousmane Sonko et toutes les difficultés pour assister son client, alors que vous, Maître Sir, vous étiez au Sénégal, Ne vous empêcher de circuler et de défendre votre client et faire d'autres travail. Voilà la différence entre les deux régimes. Li ma ko bëgg a wax rek, waaye mënu ma ko woon a ñàkk a wax. Xam naa xuloo ko tubaab yombul ci man.
Cheikh Bara Ndiaye dafa bokk ci ñuy jàppal tànk waa Pastef ngir tontu avocat wu Macky Sall yi nga xam ne dañu wax ni dette cachée amul. Pastefien yi di dëggal seeni kàddu, dette cachée am na. Amadou Ba Babo kenn la ci cadre Pastef yi.
Cour des comptes nag maintenant moo def ay pexem, dem si banque yi laaj leen montant boobu, c'est 4850 milliards. Moo wax leen tey nii lañ ko luubale. Dañ dem si banque yi def des crédits directs pour 4065 milliards. Un rapport Cour des comptes à la page 38. Deuxième bi mooy dañoo tiré 75 certificats nominatifs d'obligation. Ma leeral ko léegi. Loolu c'est pour un montant de 546 milliards. Jeexul de. Loolu créé état 59 milliards d'intérêt. Bi mujjee mooy des substitutions de débiteurs, 239 milliards. Li lañ leb nëbb ko, assemblée gisu ko, assemblée yëgu ko, ñu dem xool de bépp lu gisuñu ko.
Muy yokk di xamle ni ci atum 2026 Sénégal bés bu nekk dina fay lu ëpp 10 milliards ngir mën a respecter bor bi.
L'intérêt de la dette, c'est 1190 milliards. L'amortissement de la dette, 4307 milliards. Ça fait 5497 milliards. Vous le divisez par 365 jours, on rembourse chaque jour 15 milliards en 2026.
Waa Pastef jàpp ni ñi nga xam ni ñoom ñoo sooxe bor bi ñu nëbb war nañ leen ràññee, xam leen ba noppi jàpp leen, tëj leen. Waly Diouf Bodian kenn la ci cadre Pastef yi.
Li nga xam ne jël nañ ko ci dëkk bi, li nga xam ne def nañ ko, on a dit tout à l'heure il devait raser les murs. Non, il ne rase pas les murs, on les rase. Kaso moom balaa nga faa dugg dañ lay wat, mais il faut les raser. Dëkk bi ku def loolu dañ la war a wat. Nous arriverons à un moment critique où les gens de l'APR répondront et l'APR va mourir de sa belle mort.
Ñooñu Ousmane Sonko yi xamle nag, ñooñu Ousmane Sonko yi xamle ni Macky Sall ak ay ñoñom lii ñuy def du dara lu dul tuur lëndëm askan wi.
RFM, rajo askan wi.
Ñu wee ci biir xibaar yi ak gaal goo xam ni Ndar la départ, yegg na Espagne tey jii. Yeboon na lu ëpp 70 nit, ñi jógee ko Sénégal, ñi Guinée Bissau, ñi Guinée. Yegg nañ nag ci jàmm. Marie-Louise Ndiaye, sunu naataango journaliste bu nekk foofa lay di topp wàllu migration, ñu teewlu ko ci.
Yàgg na lool ba ñu gëjee gis gaal boo xamante ni mu ngi jógee Sénégal ñëw fii ci îles Canaries. Gaal yu bëri yi nga xamante ne moo doon ñëw fan yi yëpp, weer yi yëpp fii ci île bi, ñu ngi doon jógee ci li ci ëpp daal, wala pour la majorité, ñu ngi doon jógee Gambie ak Guinée. Mais tey moom vers midi am na benn gaal boo xamante ne mu ngi jógee Saint-Louis, Sénégal, et mu ngi indi 73 nit ñoo xamante ne sauveteurs yi récupéré nañ leen fee ca pooru Restinga, ca île bi nga xamante ne moom la ñu woowee Hierro. Ña ca nekkoon ñëpp nag ay góor lañ, et Croix-Rouge jël na leen en charge ba mu déployer équipe médicale bi nga xamante ne moom moo leen di accueillir ci quai bi. Migrants yi nag, brigade des étrangers ba ca dëkk ba tamit jël na leen en charge pour examen médical boobu nga xamante ne moom lañ leen defal saa suñu accès. Embarcation bi nag moom, maanaam gaal bi, ñu ngi ko repéré woon ca 8000 au sud de l'île, ci île ba, ci ki nga xamante ne gaal gi nga xamante ne wala bateau bi nga xamante ne de sauvetage bi nga xamante ne moo leen jëli, ñu ngi koy woowee Salvamar Nabia, muy bateau de sauvetage boo xamante ne Salvamento Maritimo moo ko moom. Ñoom ñoo leen escorté ba ci quai bi pour def seen débarquement bi, maanaam wàccee leen ci quai yi, récupérer leen. Ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ca gaal gi nag, muy migrant ya, ñoom ci boppam ñoo nekk dañu effectuer benn voyage bu 5 jours lañ def ci yoon bi ba ñu accès ca île ba. Ñu ngi jógee dëkk bi nga xamante ne ñu ngi koy woowee Saint-Louis fële ci Sénégal. Ci biir nag nekk woon seulement ay Sénégalais ñoo ci nekkoon, mais amoon na en plus des Sénégalais, amoon na ay Bissau Guinéens ak ay Guinéens de la Guinée Conakry.
Ñu dem ba Touba foofee nag wax ci yaari ndox yi. Ndoxum naan mi la ñuy tàmbalee ak jafe gu mu jafe lool fu ci mel ni daaray Feto ak Daaru Marnaan, ndax forage ba leen daan jox ndox la ñu wax ni nag moo taxaw lu yàgg ba tax ñoom ñuy dox lu sore ngir mën a am ndox moo xamante ne nii du sax doy bu ñu yegsee ci kër gi. Pape Balla Gueye.
Askan wi yeewoo daaray Fetto ak Daaru Marnaan dellu di yuuxe, di woote wàllu ngir ñu génne leen ci jafe-jafe yi ñuy dund ndax ñàkkum ndox bu tar gannaaw ba nga xamante ne forage bi dafa taxaw boobaak léegi. Ñu yore ay bouteille ndox, ñi yore ay paan, soxna yi dellu di sàkku ngir kilifa yi daal leen di taxawu. Maam Say Fall moom moo yore seen kàddu.
Ndox lañ bëgg, sonn nañ lool ñun waa Daaray Fetto. Ku ñu jàppale nag ñu jël. Forage baa ngi nii taxaw na jaar di jaar daaral, xamuñu ci xew. Xañ ngacc na ndox mi, suba gun xëyee ne dinañ ko tijji, suba gun xëyee ne dinañ ko tijji, gisuñu ko tijji ndox, Suñu ko baam ndox sonn nan daal, ñun wër nan ba dagg, jënd nan ba dagg, sonn nañ, demuñu sarax, demuñu ngénte, demuñu fenn, root rek.
Moom mi délégué quartier bu Daaru Marnaan, Baye Abdoulaye Niang, di ñaawlu situation yi nga xamante ne moom la askan wi di dundee, rawatina jigéen ñi ci biir quartier bi, waaye itam ci jafe-jafe yeeg dem ak dikk bi.
Forage bi ba ñu màggalee tey ak doxu ndox amuñu ko. Jigéen ñaa ngi dañ daje fu ne guddeeg bëccëg xaaju guddi, am na ci ñax jommi nañ fi, Yàllaa leen dimbale, waaye kon mën nañ faa doxee dof. Kon nag dañoo bëgg ku ñu dimbale ci ndox mi. Njàmbat mi nag bari ndax yemul ci ndox mi, ndax yoon wi itam baaxut. Ku jaar ci yoon wi xam nga ni baaxut, courant amuñu ko.
Ndaw yi, jigéen ñi, xale yi, ñoom ñëpp ñu daal di def benn say, dàqu ñu sax daal di dem yeggee mbir yi ba ci xalif général des mourides ngir fexe seen jafe-jafe ñu mën koo saafara ci nu mu gën a gaawee. Xaadim Njaay di ci yëkkati kàddu.
Ay gor lañ. Forage bii ab forage moo gën a seer fop li koy collecté ba du kii ba du indone. Yaa ngi dégg, nañu defar forage bi. Daaw indone na, ren mu indone. Lan mooy problème bi? Jigéen ñi seen santé moytu leen ko, dañoo yanoo yanu boobu. Ku leen gis da nga ciy gis jeeg boo xam ne boo ko gisee da ngay jàpp ne maire la. Yaa ngi dégg, fekk xale bu ndaw la ngir am root mu ñetti. Yaa ngi dégg, attaqué wuñu kenn, mirosé wuñu kenn. Buñ ñu mënta taxawu, ñun ñu taxawu suñ bopp, danañ dem ba ci suñ mëntaxaa ñu joytu ko fii. Forage bi amul benn jafe-jafe.
Muy OFOR di kilifa yi nga xamante ni itam ñoo yor wàllum ndox meeg assainissement, ñoom ñëpp ñu leen di woo wàllu ci jafe-jafe yi nga xamante ne moom la Daaru Marnaan di dund ak boobaak léegi ci 3 weer yi nga xamante ne ñu ngi ci jafe-jafe di wër di rotaani ak jëndum ndox bu metti. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Pape Balla. Léegi nag meneen ndox mi mooy mi fi taw bi indi woon mu taa xemb ba nax ñi ba taxaw nit ñi génn seeni kër. Am na ñoo xam ne ñu ngay tàmbalee delluwaat ndax ma ngay fendi fu ci mel ni Daaru Xadim ak Gédé ak Dégg Dakar. Loolu nag directeur ONAS moo fa demoon xool fa liggéey ba toll, moom moo ko wax, donte nee na itam am na barab yoo xamante ne nii moom ndox maa nga fa ba léegi mu ne sa dugguta dellu ci kër ya. Seeni jenn ñu déglu ko ci micro Pape Mbaye Diaw.
Mooy booru Guédé, fexe nañ en tout cas ndox mi essentiellement fi ndox amoon yëpp jóge na fa. Xëy na poulailler la ñu seen tuuti ndox foo xam ne ndox xaw na fa des, mu desoon vers le sud, mooy booru Firdawsi fii. Fii nag kaam dafa spécifique, ndaxte fii boo ko xoolee fi ñuy wax vallée du Sine fii la commencé. Xuur la boo xamante ne fii la jógee dem ba Fatick, waaye ñàkkum ndox meeg maral yeeg yooyu tax na ba xur boobu def ay pax mel ni ay leket yoo dajale rek. Waaye pour nga génnee ndox moomu, du nga génne ko ci benn leket bi rek mu jeex, il faut que leket bu ne nga dem fa vider ndox moom. Gis nañ ci kayit yëpp dex bi fi mu jaaroon, ñu ne ah nañ ko xalalaat yoon, waaye biñ ñëwee bi fii dañ gis ne yoon bi dañ ko remblayé. À partir de 26 septembre xalaatoon nañ pour ñëw ubbi yoon bi sax, waaye dañ ne woon nañ def ndànk parce que ndox mi mën na demee noo xam ne liñ ci sénti woon sax mën na jural safaan. Ci nañ def ndànk boobu la Yàlla ñëw ak pexeem, mbir mi dajee ko. Waaye bi mu dajee ko itam, li mu jot a yóbbu ci ndox mi bëriwut. Ndox mi ci des, pour nga génne ko fi, il faut nga yokkaat pax bi ci suuf pour ndox mi yëpp génn. Donc li ñu mën mooy pomper, te ci pompe bi dañu ci am problème ndax ndox mi yàgg na fi yàggaay boo xam ne ñun pompe yi ñu bëgg a dugal dëggantaan mooy pompe yu diis yi nga xam ne ay 100 kilos la ñuy peser. Pompe yooyu la ñu bëgg a liggéeyee, mais pompe yooyu pour nga manœuvrer leen, il faut nga am ay engin, te suñu benn engin sànq des na ci biir ndox. Donc difficulté yooyu la ñu am. Comme pompage rek la ñu mën a defagum en attendant foofu ñu bëgg a xotti ñuy am autorisation xotti ko, ngi gën a baral pompage bi. Fu ñu doon def benn, ñu ngi fa ñeent léegi Daaru Xadim. Mais fu mu ne ni population bi ñu ngi del si fexe ba rythme boobu daal ñu gën ko accélérer pour lu mu gën a gaaw. En tout cas fii ak semaine ku ci bàyyi woon sa kër nga mun a del si waat.
Mu ngoog beneen appate bu ñu jàppaat kon ngir nit ñi mën a delluwaat seen kër di góorgóorlu ci pompe bi. Wéy ci biir xibaar yeeg jàngoroy Rift di liy jóge ci jur gi di jàpp nit ñi. Am na ku mu faat nag ca Fatick moom tax na nag juróom-ñeenti nit ñoo xamante ne nii amee nañ ko ci jàngoro ji, muy district sanitaire bu Fatick. Kenn rek moom moo ci des ñu koy faj, ñeneen ci des ñëpp génn nañ. Aminata Goudiaby.
Feebaru vallée du Rift nag def na jëyi ci région bi, ndaxte nee ñu am na ndaw bu am 25 ans boo xam ni feebar bi moom moo tax mu ñàkk bakkanam ci district sanitaire bu Fatick. Suñ sukkandikoo ci situation épidémiologique bi nga xam ni moom la direction régionale de la santé def nag, nee ñu région bi ba fii mu ne am na juróom-ñeenti cas fièvre vallée du Rift. Juróom-benn yi ci district sanitaire bu Diofior lañ leen gisee, yeneen ñett yi ci district sanitaire bu Fatick. Nee ñu nag ci ñetti cas yi nga xam ni moom moo am ci district sanitaire bu Fatick nag, kenn ki moom moo ñàkk bakkanam, ñaar ñi ci des wér nañu. Lu jëm nag ci juróom-benn nit yi nga xam ni moom la feebar bi dal ci district bu Diofior, nee ñu juróom yi fi mu ne nii wér nañu, kenn ki nag moom ñu ngi koy faj ba fi mu ne. Matuwaay yi nga xam ne gouverneur, direction régionale de la santé ak itam service régional de L'élevage ak yeneen i service déconcentré jëloon nañ ko, ne ñu nag ba fi mu ne nii moom la ñuy doxal. Saa su nekk comité régional de gestion des épidémies bi nga xam ne moom la ñu teg ñi ngi amal ay réunion. Fi mu ne sax jotagum nañoo def ay jéego yu bëree bëri, mu bokk ci saupoudrage bu yaatu bi nga xam ne moom lañ defoon ci biir commune bu Fatick ak itam bu Diofior. Am na yeneen activité yu bëri yoo xam ne def nañ ko. Buñ sukkandikoo ci docteur Assane Ndiaye di directeur régional de la santé, ñi ngi désinfecté fi nga xam ne fa la ñuy denc jur yi, mu di gétt yi. Ay prélèvement itam am na ci ay jur yuñ ko def ngir xool ndax feebar bi newul ci ñoom. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di sàmm yi, ñi nga xam ne ñoom ñooy jaay yàpp ak itam vétérinaire yi, fi mu ne ñoom ñëpp ñi ngi leen di sensibiliser ñu jël seeni matuwaay ba moytandiku feebar bi gën a law ci région bi. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Lu centrale syndicale yi doon laaj ministre de la fonction publique ni dana am ci semaine bi ñu jógmal, muy Olivier Boucal, mooy comité de suivi bi nga xam ni moom la ñuy samp nag ngir gouvernement bi lim xasoon ni dana ko def ba xam dana ko respecté wala déet. Moom nag mi ngi ko xam ne tey jii nag ci ñetteelu congrès UNSAS bi doon am. Olivier Boucal, ñu teewlu ko.
Suñu partenaire lañu parce que ñoom ñooy défendre ay droits yoo xamante ñoo ñooy liggéey pour état bi, di liggéeyal entreprise yoo xam ne état tamit da ci jouer rôle bu mag a mag, puisque moom mooy intervenir ci relation entre employeur ak travailleurs yi. Donc ñun nag syndicat dafa nekk un élément important ci dispositif u état bi. Moo tax ñun dañuy màggal souvent suñu relation ak ñoom ak seen taxawaay ci gouvernement bi. Waaye mbuggoon a fàttali que ñun ak ñoom am nañu liñ jot a signé, mooy pacte de stabilité sociale. Biñ ko signé, affaire administration, parce que dafay laaj ay texte, jëloon na temps tuuti, waaye nag pare nañu ci liggéey boobu yépp. Le décret portant mise en place des organes de pilotage boobu, premier signé na ko. Le plan d'action aussi a été validé. Donc ñun daanaka yépp pare na. Donc tey lundi bi la ñuy dem vers la mise en place donc de ce comité de pilotage. Loolu su paree, ñun dinañ entamer liggéey yoo xamante ne dinañ saafara lépp loo xamante ne bind nañu ko ci pacte boobu. Jot nañu sax lijjanti yu bëree bëri parce que mënuñu woon toog di xaar ba pacte bi ñëw. Am na yoo xamante ne ñun li ñuy considérer comme ay quick win, def nañ ko, te déggoon ngeen problème avec les greffiers, yooyu yëpp saafara nañ ko ci diggante bi, ak yeneen ak yeneen def nañ ko. Moo tax ñu ngi continuer ci lancé boobu te di xaar lundi bu ñu mettre en place les organes de pilotage. Donc ñu continuer liggéey boobu bi ñu
Dëkk Sénégal bokk ci ñi dem foofee ngir superviser élection yi, maanaam observateur, xool ba xam lépp jaar na yoonam déet. Waa COSC niñ koy defee fii lañu demee foofa. Mu Njaay Cissé ma nga fa, moo leen jiite. Ñu déglu ko ci micro Ablaye Cissé, sunu envoyé spécial.
Xam nga, man dama jiite kuréelu ñuy wooye réseau des observateurs électoraux francophones, maanaam observateur francophone yi nekk ci pays francophone yi dañoo dajaloo créer le réseau des observateurs électoraux francophones. Ma jiite ko. Ñooñu ñoo ma fi indi, may chef de mission. Donc tey dañ doon def réunion bu des chefs de mission, c'est-à-dire Union Afrique. Ñu ngi am njàqare peut-être ne dina am ci taux d'abstention, maanaam ñi nga xam ne dañuy boycotter, ñi nga xam ne duñu voter, parce que opposition bi dafa am si ñoom ñi si appelé au boycott. Loolu muy njàqare, gàllankoor. Beneen bi mooy am nañu commencé contester élection yi te ñëwagul mooy.
Tàggat yaram, Omar Mbow maa ngi leen nuyuwaat.
Di la fay, di nuyu ñëpp, Makumba.
Ñuy tàmbaliwaat ak éliminatoire CAN féminine bi, jigéen ñi seen match bi sànq ak waa ñan?
Côte d'Ivoire.
Côte d'Ivoire.
Waaye nag match bi ñoom football nañ, def nañ seen kéem kattan, waaye nag équipe bi nga xamante ni moom la ñuy jàkkaarloo woon di waa Côte d'Ivoire yooyee, ñoom dañoo discipliné woon tactiquement. Loolee di ay kaddu yi nga xamante ni moom la kii tàggat gaynde yu jigéen ñi daal di wax, Mame Moussa Cissé. Nag ne match bu métti la woon, waaye nag nee nañu ñoom duñu bàyyi, ndaxte dinañ def seen kéem kattan ba du bu ñu demee fale ca Côte d'Ivoire fii ak une semaine def ab résultat bu baax, mun a qualifié wu ca Coupe d'Afrique. Mame Moussa Cissé la ñuy déglu ci micro Cheikh Anta Diop mi nga xamante ni moom moo doon seetaan bile match.
Li ñu doon wut si mooy jéem a gagné ba pare bañ a jël but. Bon, malheureusement tey gagné wuñu parce que jeu bi nga xam ni moom la ñu amoon ci CAN bi, fluidité bi ñu amoon, automatisme yu ñu amoon, tey benn moment manqué na. Xale yi dañu abusé tuuti si jeu long bi pour jéem a trouver suñu attaquant yi si ginnaaw. Lu adversaire bi jàng si ñun aussi, liggéey si, gis nañ ni liggéey nañ si bu baax.
Bi ñu defee jàngat boobu, ñun aussi liggéey nañu pour indi yeneen coppite ci équipe bi. Bi ñu ko defee, gis nañ ni commencé nañ leen poser ay problème. Donc may wax ni rek match bi ñaari dëkk yu xaw a tolloo la ci wàllu niveau, qualité joueuse yi aussi xaw na nuroo. Donc bu ñu xamoon ni aussi du yomb tey. Waaw, li amoon solo nag moom mooy tey bañ a jël but. Li ci des mooy xamoon nañu résultat bi bu mënti doon fii, qualification bi fële nañ koy dem wuti. Li ci des moom mooy xale yi tey jii am nañu expérience pour quelque soit ak fu ñu mën a football ci àddina bi, ñu jouer sur seen niveau. Loolu nañ leen di laaj fileeg 4 fan pour que incha Allah ñu mën a dem décrocher ji incha Allah qualification bi ñibbisiwaat.
Makumba, jongante bi nag ku nekk kenn dugalul sa morom ci match bi, 0-0 la. Waaye nag entraîneur bi nga xamante ni moom mooy tàggat éléphant Côte d'Ivoire yi, moom dafa mel ni résultat bi da ko neex, satisfaire na ko lool. Ronald Pedros nag ne jamono ji lenn rek lay xalaat mooy match retour bi. Da doon tontu question journaliste yi ci njeexintelu match bi.
Ça a été plus qu'un match équilibré. Après, on est resté dans notre plan de jeu.
Jongante bu équilibré la, ndaxte nag dafa mel ni ñun lu ñu waajaloon yëpp loolu la ñu teg ci match bi, moom la ñu gis, ndaxte xamoon nañ ne ñoom dinañu pressé, dinañu jéem a def lépp ngir rek gagné ñu. Man tamit moo wax sama joueurs yi nañu teey, ànd ak dal, xam ne bu ñu respecté samay consignes rek dara du am. Défendre nañ bu baax a baax, même bu fekkente ne Sénégal équipe bu athlétique la, maanaam dañuy daw fu ne comme ay fas yu rëcc. Noonu la demee comme ni ma ko xalaatee woon, tax nag résultat bi favorable ci ñun. Dugaluñ ñu, ñun tamit dugaluñ leen. Dafa mel ni li ñu doon seet, comme ni ma ko waxee sànq, moom la ñu am. Ñoom nag comme que profité wuñu ci avantage bi ñu amoon, mooy football ci sa terrain, ci sa réew. Ñun dans une semaine dinañu jéem a xool lu ñu def ba rek dóor leen, jàll seen kaw, qualifié wu, ndaxte ñun tamit géej nañ dem ca Coupe d'Afrique bi passé, demuñu woon. Donc yaakaar naa ni sama joueurs yi dinañ déem a def lépp ngir rek bind histoire, maanaam gagné Sénégal ngir rek qualifié wu. Naam nag du yomb, ma bamtuwaat ko, waaye dinañ ko jéem a def. Ci noonu nag foog naa ne fee suñu dëkk ak suñu public dinañ ci mun a génn. Final lañ koy jàppee nag, dinañu fubal, dinañu dawal bal bi, te it dinañu jéem a gën a efficace, incha Allah.
Faut le prendre avec autant de détermination, de professionnalisme, d'envie, et puis être plus efficace.
Voilà. Ronald Pedros. Kon match retour bi fii ak une semaine lay doon. Makumba, dañuy woyal kon ak série présentation club Ligue 1 professionnel yu Sénégal yu ñuy def chaque jour. Tey ji nag suñu naataango bi di Moustapha Fall dafa rek daal di entretenir, maanaam waxtaan ak coach bu Linguère bu Saint-Louis, Ablaye Sy. Nag nee na jamono ji moom effectif am yëpp ñëw na, maanaam gone yi nga xamante ni moom la war a am ci équipe am yëpp ñu ngi foofu toog di xaar ñu tàmbali saison bi. Ñu teewlu ko.
Commencé woon nañu entraînement yi ak xool joueurs yi fi nekk d'abord, ñi nekk nga xamante ne daaw la ñuy daaw Linguère la ñu joué, xool naa leen bu baax a baax. Pare ci loolu, xool ñi nga xamante ne dañoo bëgg jouer pour une première fois à la Linguère de Saint-Louis, mooy ñi nga xamante ne doomu Ndar lañu ak ñi nga xamante ne feneen lañu jógee ñëw. Ci loolu tànn nañu lu ñuy tànn, man ak sama staff jël nañu li nga xamante ne moom la ñu soxla ci profil, moom la ñu soxla pour compléter yenn postes yi. Après bi ñu jëlee, jël nañu doon 26 joueurs lañu dajale, yóbbu leen Mauritanie, commencé préparation bi foofu. Def nañ fa 17 fan. Bu ñu paree préparation, biir préparation bi foofu liggéey nañu pour defar am doole, am mun a daw bu baax a baax a baax, maanaam travail foncier bi def nañ ko. Après joué nañ fa ay match amicaux yu neex a neex a neex, yu baax, yoo xamante ne continue bi am dinañu mën a am yaakaar ci suite bi, maanaam ci biir championnat bi. Pare match amicaux yooyu, continué waat suñuy entraînement foofu, jóge foofu ñëw ñibbi si Ndar. Bu ñibbi seen Ndar, continué waat entraînement yi, parce que dañu reposé waat championnat bi, continué waat entraînement yi terrain wu Gandiol, benn dëkk bu nekk fii Gandiol. Foofu la ñuy entraîné parce que stade bi pareegul. Autorités yi ñu ngi ci, ñu ngi def seen kéemtalaay kattan pour mu teel a pare. Léegi entraînement yi foofu tamit continué nañ ko si jàmm ak salaam. Joueurs yi ñu ngi ñëw, yenn supporters yi nga xamante ne dañoo.
Ñu wéy ak football bi ak bitim réew, résultat yi match yi ñu jot a football.
Dañu tàmbale fale ca France, promu bi di Paris FC moom moo dalaloon Nantes, daal di lajj. Nantes moo ko dóor 2-1. Ci Angleterre, West Ham, ki nga xamante ni moom mooy Leeds United moo ko dalaloon, waaye Whites yi dañoo dóor Mali Pape Malick Diouf ba woon ak ñi mu àndal 2-1. Ca Espagne, Liga, Real Sociedad moom tamit dafa dóor ki nga xamante ni moom mooy FC Séville 2-1. Ca Serie A, Milan dañ ko tenir en échec, Pise moo ko def.
Ku nekk ñaari but nga dugal sa moroom. Ca Allemagne, Bundesliga, 1-0 la Werder Bremen door ki nga xamante ni moom mooy Union Berlin. Makumba Bey.
Jërëjëf Omar Mbow ci xabaaru tàggat yaram yi.
Jërë ngeen jëf. Ginnaaw bi ñu leen nuyu tuuti bi ñu doore ko Pape Malick Ndour, daanaka yéenekaay yi nekk ci en ligne yépp photo moo fa na daj bari lool. Moom mi nga xam ne moo fi nekkoon ministre de la jeunesse ci jamonoy Macky Sall, fi mu toll nii nag ma nga ca garde à vue ci section de recherche bu Colobane. La ko waral nag communiqué guñ ci officiellement, waaye nee nañu ay kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko ay bés yi ñu génn jëmale ko ci régime bi fi nekk moom moo ko waral. Moom coordonnateur des cadres bu APR nag week-end bi dina ko passé foofee ca section de recherche, gannaaw ba mu woote woon ay kàddu yu ci mel ne maanaam ñu dajale ay force sociale ngir daaneel régime bi nga xam ne moo fi nekk, maanaam régime mu Diomaye Faye, ñu teg fii benn gouvernement de transition. Yooyu le kàddu la waxoon. Préfet bu Guédiawaye Ahmadou Koumba Ndiaye dafa interdire marche bi nga xam ne waroon naa am suba ci samedi 25 octobre. Ñi nga xam ne ñoo ko bëggoon def nag mooy ñiy jàppal tànk Lat Diop. Itinéraire ba, maanaam yoon wa ñu jëloon jóge ca rond point Mor Fadam dem ca esplanade Wakhinane Nimzatt, loolee la leen gàntal. Moom préfet bi nag nee na dafay ragal trouble à l'ordre public ak tamit dem beeg dikk bi nara sooxe, moo tax mu gàntal lu ni mel. Xibaar wu neex wi, Bamba ak Momo ñoom nag nga xam ne ña nga woon ca Gana dellusi nañ fii ci réew mi. Waa Vibre Actu ñoo siiwal boobi lay xibaar. Xaadim Njaay ci turam dëgg ak Mamanding Kan mooy ñaari ndaw footballeur sénégalais yi nga xam ne dañoo demoon foofee ca Gana. Fi mu toll nii nag ñibbisi nañ te dara dalu leen. Image yu njëkk yi nga xam ne gis nañ ko nag, ña nga cay ree, ñuy wane ne ñi ngi wér-gi yaram ñu dend ak Mohamed Souare. Loolee nag di dakkal ak njàqare loo xam ne ay bés ngi nii seeni waa kër ñi ngi ko doon dund, bu ñu sukkandikoo ci Presse Afrique. Wax ci wàllum dette cachée, ministre d'État Al Aminou Lo moom nag di jubbanti maître Pierre Olivier Sur, moom avocat yi nga xam ne mooy layal Macky Sall. Bu ñu sukkandikoo ci Al Aminou Lo, mu ne dette boobee wax nañ ko balaa 2023, te loolee mi ngi ci rapport bu FMI décembre 2024 bi nga xam ne moo servir base ñu mën a débloquer lu tolloog 280 millions de dollars balaa ñoo amal présidentielle 2024. Babo Amadou Ba moom it di ñaawlu gestion bi nga xam ne ñu ngi koy wax ci yooyu les dettes sous-estimées. Gannaaw ba mu jokkoo ak waa Seneweb, mu ne am na crédit bancaire yoo xam ne toll na ci 466 milliards ak ay obligation tamit yoo xam ne toll na ci 564 milliards nga xam ne ñu ngi ko accordé te informé wuñu ci Assemblée nationale. Ñu wax ci JOJ Dakar 2026, Air Sénégal mooy transporteur officiel boobu lay xew-xew. Daanaka at kese moo ci des Jeux olympiques de la jeunesse nga xam ne dañ koy amal fii ci Afrique muy lu njëkk. Comité bi nag ak waa Air Sénégal xaatim nañ ab partenariat stratégique. Bu ñu sukkandikoo ci site en ligne bi di Sene News, nee na compagnie nationale bi nag fi mu toll nii moom mooy transporteur aérien officiel, nekk tamit sponsor JOJ yi. Lii nag di lu am solo ci wàccaayu boobile événement nga xam ne lu rëy la fii ci continent bi. Leen tur web bi, jërë ngeen jëf.